Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baalu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu si waat nañu di leen soññ sunu bopp, di leen fàttali sunu bopp, di leen fàttali lii nga xamante ni mooy li ñu dëgmal, te ñun ñëpp ñu bokkoo maase xam ne ñun ñëpp la ko Yàlla gàll sunu kaw. Su ko defee mu di weeru koor wi nga xamante ne ñu ngi koy fas yéene séentu ci fii ak 3 fan ak 4 fan ci sunu kanam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fas yéene rek jàppalante sunu bopp, di leen yéen tamit di leen fàttaliwaat, di fàttali sunu bopp rek li ñu bokk. Yàlla subhaanahu wa taala moom day moo farataal koor, sallallahu alayhi wa sallam dëgëral na ko. Ijma boroom xam-xam yëpp daje nañu, xam nañu koor farata la ci mépp jullit boo xamante ne bi Yàlla def na ngay muskalaf. Ndax koor tamit dafa bokk ci juróomi ponk yi nga xamante ne bi mooy ponk yi gën a mag gannaaw ñaari baatu seede yi. Gannaaw ba nga seedee ne Yàlla subhaanahu wa taala mooy sunu boroom, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul moom, jaamu ko di njëriñ ñàkk, jaamu ko di lor di ci am. Gannaaw gu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom day jàmmam la, yonentam la, moo ko yonte, mooy mujjantal yonent. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy nga taxawal julli ci ay waxtoom, julli juróom nga di koy defee fi ñu koy war a defee, ni ñu koy defee. Ñetteel bi mooy nga woor weeru koor su fekkee ñëw na te ngant amul, tukki woo, feebaroo, dara dalu la. Ñetteel bi mooy nga aji Màkka su fekkee ne am nga ko, nga joxe azaga su fekkee ni am nga ko te am nisaab ba. Yi day mooy yi nga xamante ne bi mooy keno yi nga xam ne mooy yi gën a dëgër ci diine ji. Kon nag koor da cee bokk. Kon nag alhamdulillah, moo tax moo ko waxal su boppam moom Yàlla ci Alquran, suratul Baqara, ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor, yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ma ko farataale woon ci xeet yu njëkk yi, ñoom yonent Yàlla Ibrahima ak ñoom Moussa ak ñoom Isa ak ñeneen ñi yépp, seen xeet Yàlla farataloon na ci ñoom koor. Yàlla nag moo xam ñoom niñ ko doon defee, waaye ñun moom Yàlla moo ñu leeralal gannaaw ba mu ko faratalee si ñun, leeralal nan lañ koy war a defee. Sallallahu alayhi wa sallam ñëw farañ fàccal ñu ko ba mu leer naññ. Kon nag nañu xam ne koor farata la ci bépp jullit boo xamante ne bi muskalaf na, feebarul, tukkiwul. Mu ngoog, buñ ko defee ba noppi nag, liñ ci amee mooy ragal Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi. Weeru koor wi nga xam ne ci la ñuy wàcce alquran day weer la woo xamante ne njuba nga ca, njub boo xamante ne day jubal nit ñi. Mais ndax képp ku woor te wooree ko niñ ko war a woore, ndax nit kat mun ngaa woor ba mu neex la, nga dugg sa rukku, naan, lekk, te kenn du ko xam, loolu yaa génne wax ko. Kon nag loolu ragal Yàlla rek moo tax nga def ko. Kon nag hudan linnaasi, njubu bu ñeel nit ñi mu nga ca. Beneen bi moom wa bayyinaatin minal huda wal furqaan. Am na it ay luy wone ne yow mi kat ku gëm Yàlla nga, ku ragal Yàlla nga, ak it di nga mën a tàkkale lu dul dëgg ak luy dëgg. Ndax di nga xam ne kat lii may def nii Yàllaa ko santaane, kon lekk ak naan ak def yeneen waruma. Kon nag loolu tamit moo tax koor gi dala ko siy jàngal. Waaye nag Yàlla wax ne: fa man shahida minkumu sahra falyasumhu. Képp si yéen ku fi nekk ba weeru koor gi teru te amul benn ngànt, tukkiwul, demul, feebarul, na ko woor. Mooy loolu mooy li gën. Waaye nag teg na ci nag: wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxra. Képp koo xam ne weer bi fekk na ko waaye fekk mu feebar, feebar bi jortuwul ne mun naa wér ci biir weer bi, kon mun naa bañ a woor. Wala mu dem tukki, tukki boo xamante ne bi tukki bu metti la, buy daj coono, mun naa ñàkk bañ a woor, waaye fa iddatun min ayyamin uxra, ne ko lim ci yeneen bés, ci yeneen weer mu woor ko fa. Yeneen weer yi mun na ko faa fay ba mu mat. Loolu rek la ci Yàlla jublu. Moo tax Yàlla mu ne: yuridullahu bikumul yusra. Yàlla nee na man li ma jublu si loolu, dama bëgg a yombalal leen seen maslaha dund ak seen diine, moo xam leen nan ngeen koy defee. Kon jafelu lu ñu waxuñu ne bu ngeen feebaree, bu ngeen wéree yëpp fu woor leen, wala bu ngeen tukki jee, déedéet. Mu ne bu ngeen feebaree wala ngeen tukki, na ngeen lim ci yeneen bés, ngeen fay ko foofu, ngeen woor ko ci yeneen bés ya.
Moo tax mu ne wala yuridu bikumul usra, bëgguma namuma ci yéen di leen jafeel naan fa force rek ngeen wooree ko noonu, déedéet. Waaye ba tey wali tukmilul iddata wali tukabbirullah ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Li waral loolu, Yàlla nee na soo boo gisee ma ne na nga ko lim ci yenn bés wi, fay ko ci yeneen bés, waaye na nga motal lim bi rek, 30 fan yi wala 29 fan yi, na nga ko motal rek. Su ko defee it nga màggalaale ci Yàlla ci comme ni mu leen jubalee ci seen wàllu maslaha diine ak seeni wërgu-yaram, ndax kan ngeen mën a sant Yàlla, gërëm ko, xam ne Yàlla mi nu defal lii kat. Mënoon nañu wax ne rek ku feebar ak ku tukki yëpp ak koo xam ne day nàmpal ak ku màgget ak yëpp nañu woor, waaye déedéet, dafa ne nag ku ne am na la nga xam ne mooy la war. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen woor bu ngeen gisee weer wi, waaye na ngeen dog bu ngeen gisee weer wi. Loolu nag danañ ko farañ fàcc ci kanam ak kanam. Li dama bëgg rek ni muqaddima la, maanaam damay jiital rek ni wane ne Yàlla moo ko farataal ci nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam it nii la waxee nañu ko def, waaye farañ fàcc yeeg farata yeeg la ca aju, loolu mu nga ci kanam incha Allah soobee Yàlla. Mu ne fa in gumma aleykum fa akmilu iddata chaban 30 yawman, rawahu cheykhaani. Nee na su fekkee ni dem na ba nga xamante ne ñu ngi séentu weer wi, waaye am na niir, am na lëndëm lëndëm ba gisu leen ko, na ngeen motal limuk chaban, maanaam weeru baraxlu bii, 30 fan yi. Su ko defee bu ngeen xëyee rek na ngeen tàmbale weeru koor bi. Xadis boobu cheykhaani buñ ko waxee Buxaari ak Muslim lañ ciy jublu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lu ma taqaddama min zanbihi, wa man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lu ma taqaddama min zanbihi, rawahu Abi Hurayra. Bii tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne woor na weeru koor ànd ak ngëm bu mat nag, mooy li ma waxoon léegi, ndax am na loo xamante ne ngëm rek moo koy def, ñàkk bañ a lekk, bàyyi sa bànneex yépp, gëm Yàlla moo tax. Waaye weer wi ngay woor it nga ci fàggu tiyaaba ak Yàlla jéggal la say bakkaar. Nee na Yàlla ne dinaa la jéggal sa bakkaar yu njëkk yëpp yu mujj yëpp. Kon loolu neex na lool. Weeru koor yi, laylatul qadri mu nga ca biir. Laylatul qadri bi Yàlla nee na bu ñëwee ngeen taxawee ko, ngeen fàggu ci tiyaaba, ngeen am ci ngëm, ñaan ci li ngeen ci ñaan, jéggalu ci li ngeen ci jéggalu, nee na naa leen jéggal li jiitu woon ci yow mi nit ko def taxawee ko ci laylatul qadri boobu, dinaa la jéggal li jiitu woon ak li mujj yëpp. Kon loolu fa tabaarakallah am na solo lool. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amal ibn aadama yudaaf, bépp jëfu doomu aadama bu mu jëf ci àdduna, Yàlla nee na bu ma koy fay dama koy fulandi. Alxasanaatu bi asri amsaaliha, benn yiw rek daa ko fukk ba lu ko ëpp, ba ila sabii miati diafin, ba 700 ci ay li nga xamante ne danaa ko ful ci 700 ci ay ful ci ay tiyaaba. Waaye nag Yàlla nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na qaala taala, Yàlla nee na illa sawm, lu dul koor, fa innahu lii, koor man rek maa ko moom man Yàlla, wa ana ajzi bii, man maa koy fayal sama bopp. Kon nag alhamdulilah, sant Yàlla, ndax Yàlla koor ci boppam ni mu mettee ni mu mel, su Yàlla ne man maa koy fayal sama bopp, kooku sant Yàlla bu wér. Ndax nee na doomu aadama bi bàyyi na yada'u shahwaatuhu wa taamuhu wa sharaabuhu min ajli, bàyyi na ay bànneexu bakkanam, bàyyi na lekkam, bàyyi na naanam, lépp ngir man. Kon nag danaa ko fay. Moo tax yonent bi doon wax ni li saa'imi farxataani, képp ku woor am nga ñaari mbégte. Benn bi indal fitri, farxatun indal fitri, su fekkee ne woor nga ba timis ba ngay dog, da nga am benn mbégte boo fay am. Waaye farxatun indal liqaa'i rabbi, beneen mbégte bi mooy keroog boo demee ba génn àdduna ba dajeek sa borom ëllëg, Yàlla dana la fay li gën ci payya. Alhamdulillah. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor gémmiñam ni muy soppeekoo mel na lu xal ba mel na lu génne benn xet, nee na xet googu ñi muy waxal du la neex, waaye moo gën a atyabu indallahi min riihil misk, moo gën a neex fa Yàlla ci gëtt misk, latik misk. Moo tax mu ne wa siyaamu junnatun, koor pàq la, maanaam dalay fegal, day dox sa diggante ak safara ëllëg yow ma xiyaama. Yow mi ko woor te rafetal ko doo ca dugg ëllëg, Yàlla nañ si Yàlla boole. Mu ne wa iza kaana yawmu sawmi ahadikum, su fekkee ne Yàlla def na nag kenn si yéen woor, bu mu génn topp, maanaam bu mu dem di def lu defuwul, bu mu wax lu waxuwul, bu mu dem di xuloo, bu mu dem di xeex, même bu ko nit xasee saaga ko aw qaatal wala mu xeex ak moom, fal yaqul inni imru'un sa'imun, na ko wax man kat damaa woor, man du ma xeex, du ma xuloo. Loolu nag tabaarakallah Loolu tamit dañ ko si bàyyi xel, waaye di woor di xeex rek, di saaga, di xuloo, loolu moom fa tabarakallah gënul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax: asiyaam wal quran yashfa'aani lil abdi yawma qiyaama. Koor, weeru koor ak quran, boo si jàngee ni nga ko war a jàngee, woor ko weeru koor it nga wooree ko ni nga ko war a wooree, ëllëg yawma qiyaama ñoom ñaar ñi dinañu taxaw ràmm la ci kanamu Yàlla. Koor dana wax: "Ee sama borom, kii de tere woon naa ko lekkam ak naanam ak bànneexam ci bëccëgu weeru koor, kon nag maa ngi koy tinul, yal nag ma nangul li ma koy tinul." Alquran yi taxaw ne: "Kii de Yàlla tere woon naa ko nelaw bëccëg, tere woon naa ko def ay yeneen ak yeneen, kon nag maa ngi lay ñaan, maa ngi koy tinul, ràmmul ko, nag ma ko nangul." Loolu nag rawaahu Bayhaqi an Ibnu Umar. Su ko defee yii mu nekk loo xam ne muqaddima la woon, dañ ko doon jiital rek ci bala ñuy dugg ci weeru koor gi. Su ko defee nañu indi li fuqahaa yi wax nag, na nga xam ne noonu lay koor dañ ko war a defee, ni ñuy war a moytu li ci bokk nag, li koy yàq, li koy baaxal, incha Allah.